Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, waaye di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay seydil bu jot salawaatullahi salaamu alayhi. Di wax rek ne ñu dikkaat ak yéen rek ci beneen laaye biir incha allah, ndax jullit moom bu fekkee ne Yàlla daf laa dimbale nga xam dara, dimbale ci sa mbokkum jullit, laaye ko biir, moom itam mën caa jëriñu baax na. Ndax yonent bi nee na ad-diinu nasiha, diina laante biir la. Te xam nañ ne tabaski bi jublu si na, te Yàlla def na nit ñi bëgg nañ arfaan, mooy bëgg nañ xar. Léegi nag ñu bëgg leen il benn jëñ boo xam ne danay faral di yombal xar incha allah. Waaw, dinay faral di yombal xar incha allah. Su ko defee képp koo xam ne nii jot ci vidéo bi rek, ndeysaan, boo ko mënee def nga di ko def, boole kook di sabablu, waaye itam nga boo ko mënee partager say mbokk ak say xarit ñi nga xam ne ñoom itam soxla nañ ko, ñu ñaan. Ndax yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaayal jullit. Waaw, ñaan mooy ngànnaayal jullit, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Te léegi fi ñu toll nii, doomu aadama lépp lu ko jaaxal ak yitte moom rek daa war a dellu ci boromam, ñaan ko, su ko defee mu may ko. Léegi nag faayida bi dafay yombal xar incha allah. Ni ñu koy defee mooy soo calculer, gis ngeen miimun bi muy tur Yàlla bu ñuy wax mën naanu, mooy tolloog dë nun bii firi xar. Waaw, man naan miimun la, nuunun, alifun ak nuunun. Tey boo calculer déchiffrer miimun gi dalay jox 40, nuunun gi dalay jox 50, alifun bi 1 la, beneen nuun bi 50. Mooy miimun 40 moo nekk nii, beneen nuun bi di 50 moo nekk nii, alifun bi di 1 moo nekk nii, beneen nuun bi 50 la moo nekk nii ci suuf. Soo ko boolantee, soo ko wàccee fii dalay jox 141, dalay jox 141. Gis nga, li la lay jox 141. Soo déchiffré dë nun bii di firi xar, gis nga daat bii 90 la moo nekk nii, alifun bi 1 la moo nekk nii, nuun bi 50 la moo nekk nii. Soo jëlee 90 plus ci 1, plus at ci 50 bi, moom itam daf lay jox 141. Nga 141 la lay jox. Kon baatab mën naanun moo jàpp dë nun bi firi xar. Waaw, baatab mën naanu moo jàpp dë nun bi firi xar. Kon da ngay jël sa kurus rek, boo jullee sa ñaari ràkk rek, jàng sa faatiha, def sa istixfaar, julli ci yonent bi. Boo xëyee nga wir da yaa mën naanu 141, bu ngoon jotee nga wir da yaa mën naanu 141, ñaan Yàlla yombalal la xar incha allahu taala. Sunu borom mën na laa dimbale ba nga am xar incha allah. Su fekkee nag da nga bëgg lu mel ni ki xaalis boo xam ne mooy faj soxla ja, da ngay wirdaale yaa waliyu latifu. Gis nga, yaa waliyu latifu, yaa waliyu latifu ngay wirdo, yaa waliyu latifu. Boo ko calculé daf lay jox 175, 175, 175. Boo calculé fiddatun bi firi xaalis, fiddatun bi, baat bii di fiddatun, soo ko déchiffré moom tamit dalay jox 175, dalay jox 175 muy xaalis. Kon sooy liggéey yaa waliyu latifu 175 dalay yëmbalal lii di fiddatun bi firi xaalis, waaye booy liggéey yaa manaanu dalay yombal xar. Kon loolu mooy li nga xam ne nii indiloon nañ leen ko incha allah.
Di wax rek ne mën ngeen continuer di abonné ci Markazul Asrar incha allah, ngir beneen njëriñ bu ñëwee ngeen mën cee jot. Te bu leen fàtte nag laaye ko biir seen yeneen mbokk yi incha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba beneen yoon incha allah.